Ramadan Kareem to everyone. Ramadan Mubarak to everyone. My name is Fatoumatta Coker and I live in Sweden and I'm a Gambian. And few weeks back, we did a first phase by giving out sanitizers and sensitizing people about this coronavirus. And the first phase was very successful to the extent that people reached out to me and said, "All right, we like what you did. So we want to, you know, we want you to do a second phase," which we did last week. And it was successful again because we target about four or five communities and take these sanitizers to. And it was successful. So from there, we had a balance of about 13,000, 13, 14,000 dalasis. So I said to myself, all right, so every year for the past 4 years, I have been involved in this project called Ramadan Giveaway, which we have done in London and in Gambia before. So I said, okay, why don't we do another one? And this time round, few people reached out to me again, thinking that we're gonna do a third phase of the sanitizers. But I explained to them that no, we want to do a Ramadan giveaway to a community. And this community that I choose is one community that I have been to before, and I think they really deserve it. It's in Banjul, called Nangan. So, yes, that 13,000, a few friends called and put in some more money, and I put mine as well, and to go to Nangan. Initially, we wanted to give out to families in a community between 30 to 50. But then we said to ourselves as a team that why don't we just go to one place rather than going to different places? And the amount of money that we're gonna spend on transportation, we can add more rice and stuff like that to give to this community. So I contacted Rohey Lowe's team, the mayoress, and told them about what I want to do because I want to follow protocol. Following protocol means to me that if she is the mayoress of Banjul, if I'm doing anything for Banjul, it will be fair to give it to her to help towards whatever she's doing for Banjulians. And I'm so grateful that they accepted it, and her team made me choose where I wanted this to be sent. And I told them Nangan. So like I said, this is not only from Fatoumatta Coker. It is from Fatoumatta Coker and other people. And they trust me enough for me to do this. So I'm not gonna sit here and give their names out. But all I can say is I am very happy that all Gambians are coming together as one to help the Gambians in Gambia. Because it's very sad what's happening right now. And all we can do is help. And this is our fair share of what we
Mbokk yi ñooy seetaan, asalaamaaleykum. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy BCC, ki nga xamante ne mooy Fatoumatta Rahman Coker borom EMAC ñoo fas yéene joxe li nga xamante ne mooy sukar ndogu fii ci biir Banjul, Nangaan bi nga xamante ne waa Banjul ràññewuñ ko ci biir Banjul. Mu fas yéene rek ñëw rek joxe rek li nga xamante ne mooy ay sukar ndogu. Gannaaw buñ joxe ay hand sanitizers ci nine communities laa mun a wax. Mu ne nag moom doomi Banjul la, fii la juddoo. Du mun a choose fi nga xamante ne mooy Lesowaaf yóbbu ko fa, waaye dina ko jël yóbbu ko fi nga xamante ne mooy Nangaan, ci ndimbali ki nga xamante ne mooy Lord Mayoress bi, muy Rohey Malick Lowe, ndax gis nañ ne liggéeyam ci biir Banjul, li muy liggéey ci biir Banjul moo tax rek mu ñëw daal rek fas yéene ànd ak ki nga xamante ne mooy ay naataangoom yi, ay xaritam yi ñu teg, maanaam ñu mbooloo def li nga xamante ne mooy lii, mooy li ngeen di gis ni suma gannaaw. Ba tax na rek li ñuy def rek, mbokk yi, dinaa leen bàyyi rek ñu xool présentation bi ak mayor bi, mayoress bi tamit, moom tamit lan la moo wax ci bés bi tey, ndax ñu ngi ci weeri koor, weeru yërmande la, te weer bi nga xamante ne weeri joxe sarax la ci biir réew mi. Waaye dinaa leen bàyyi rek ñu def li nga xamante ne mooy présentation bi ak Elite Media, Elite Magazine.
Assalamu alaikum, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ jiibeerilaalu, ntolu naata le koteke minnu ye a loŋ ko bii n naata miŋ ke wo loŋ Banjul jaŋ ne mayor la office to, ka a je ko miŋ ka diimaaruloo ke feŋ na feŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu ko ɲiŋ domori feŋolu, m bee ye a loŋ m be sunkari baa le kono. Coronavirus jankaroo, a ye a tinna fo ɲiŋ Elite Media niŋ Elite Magazine, i fintita saatee jamaa kaŋ ka a je ko miŋ puru ka bulu kuuraŋolu dii i la, bari bii n na sinfaa doolu taa wo loŋ ka domoroolu dii i la, hani bulu kuuraŋ jooraŋolu fanaŋ bi jaŋ ne. N si presentation o ɲiŋ jiibee miŋ be naa ke la saayiŋ saayiŋ.
Good morning to each and everyone present here. On behalf of the Banjul City Council, I will just want to seize this Important opportunity to welcome the stakeholders here present that are here to support the Banjul Relief Initiative. In that regards, I will also seize this opportunity to welcome EMAC team, that is the EMAC group, under the leadership of Miss Fatoumata Rahman Coker, who is here with us today to give us this gesture so that we'll be able to help the people of Nangan, that is the people living in Banjul. So not to keep things long here, I will just hand over the mic to the Deputy Mayor of Banjul, Mr. Omar BJ Touray, to give his remarks concerning the event.
Good morning, everybody. We are saying a big thank you to EMAC Group, our lovely sister, our sister, our partner in development, that Fatou Rahman Coker, a Banjulian for that matter, who come here today to bring this gesture for our people who lives at the Ndanganbi in Banjul here. On behalf of the mayor and the staff of the BCC, the Banjul City Council, and my humble self, we said to Fatou Rahman and team a big thank you on behalf of Ndanganbi people, because a lot of people forget Ndanganbi, and they are part of Banjul and they are part of the Gambia. It's at the Mile 2 area, the wetland, and they are very, very vulnerable, and they need this kind of gesture. And Fatou Rahman is here today to help those people. And we really appreciate it as a council, because since when we started this initiative, that's the Banjul Relief Initiative, people are coming. But for this one, we really appreciate it because of Fatou Rahman always do so. I will not take you along. I mean, once again, we are saying that from here, from this presentation, we are going direct to Ndanganbi to deliver it to the people who should be, I mean, who should be the beneficiaries for these things you are seeing here, rice, oil, tomato paste, et cetera. You know, mbokk yi, liñ doon bëgg a wax rek mooy ñu ngi gërëm bu baax Fatou Rahman Coker, moo groupe am bi EMAC, di ne lii du buleet suñ diggante moo ñoo moom, parce que xam ngeen ne ñun ñoo moom si lu bari liggéey nañ ko muy BCC council bi fii, rawatina ma moom mayor bi si lu baree bari loo xam ne luy dimbale Banjul la ak luy dimbale Gambia. Tey ñëwaat na pour dimbale askan bu ñoo wax Ndangaan bi. Ndangaan bi nag ñoom ñu ngi boori Mile 2 fii si boori tan bi, dëkka boo xam ne la, dafa am ñu fa dëkka ñoo xam ne dañ soxla lii lu mel nii, parce que ñëpp xam nañ ne feebar bi am nii si àddina bi fu mu nekk nii, ñu koy coronavirus, lëmbe na àddina si fu mu nekk nii, te ñëpp a soxla ndimbal, rawatina ñi nekk si Ndangaan bi. Moom mu xalaat ne moom li moo joxe dina ko jaarale si mayor bi ak council bi, waaye ñu jox ko Ndangaan bi. So suñ jógee fii dañoo make sure ne yóbbul nañ ko Ndangaan bi directly. Moom noonu la ko buggee, te kontaan nañ ko, di ko rafetlu bu baax, naan bugga nañ ñu mel ni moom, jigéen ñu mel ni moom, wala Banjulien yu mel ni moom, wala Gambien yu mel ni moom ñoo dimbale, parce que fu mu nekk nii nit yi soxla nañ lii trop. Maalo doyut kenn, sukur doyut kenn, diwlin doyut kenn. Ñu waxaat Fatou Rahman beneen yoon Coker ne amut morom, ñu ngi ko gën a santaat di ko gërëm, moom moo tiimam bi yëpp. Nañ leen ñu rafetlu nañ ko trop si council bi fii ne jël nañ lii on behalf of mayor bi pour yóbbul ko askani Ndangaan bi. Di wax Fatou Rahman beneen yoon rek, jërë ngeen jëf, waaw.
Thank you very much, Deputy Mayor. That being said, I will just invite someone from EMAC to come and give a remark concerning this noble gesture.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. It's Alhaji Kinte. I'm here in support of EMAC, in support of our good sister, Fatoumata Coker Rahman. This is a wonderful gesture, which will be very, very beneficial to the place in Banjul where we are about to go. We have rice, oil, onions, sugar, And alhamdulillah, it's a great pleasure, great honor, you know, to be involved in this project, to take it down there. At the same time, we're still making more appeals because there are many villages, many places that are in need of this support. So you good people out there can imitate this good gesture, and we can see how best we can help all the people, the villages in the rural areas in the Gambia. So thank you very much. Thank you, my sister, also for inviting us to support you on this project. We're very honored to be involved with you. Thank you very much. Assalamu alaikum.
So in that regards, like we normally do here, whatever item is received by the City Council on behalf of the task force formed to work on the Banjul Relief Initiative, it is always handed over to the chairman of the Banjul COVID-19 team. So in that regards, I will invite the deputy mayor of Banjul and also the chairman of the sensitization team to hand it over to him so that officially from there, the team will go to Nangan and deliver the items. Waaw, any item. Jëlal diwlin bi sax. Jëlal diwlin. Waaw.
Waaw, bu ñu jógee fi nga xamante ne mooy Banjul BCC, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fi nga xamante ne mooy settlement bi muy Nangaan. Si biir Banjul la bokk laa mun a wax ne, comme nu ma ko waxee rek, waa Banjul ñu bëri ràññewuñ ko ci biir Banjul, waaye baax na si tamit, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi si biir weeri koor, ñu joxe li nga xamante ne mooy ay ñam, gars yi lekk ko, ñu gis si seen boppam. Loolu tamit am na ci solo bu baax a baax, comme ni ma leen koy waa Elite Media ak EMAG, muy Fatoumatta Rahman Coker ak naataangoom yi ñoo def lii nii rek, initiate li nga xamante ne mooy lu rafet li, joxe ko rek. Ba tax na rek li ñuy def rek mooy ma bàyyi ki nga xamante ne mooy suma naataango de Moustapha, moom tamit waxtaan ak gaay ci kàllaama soose, su ko defee rek ñu def suñu présentation bi. Moustapha.
Ala baraka baake. Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyirilaalu, jiibeerilaalu, ntolu le naata ali jaŋ koteke ka naa presentation o doo la miŋ ye a loŋ ko m be wo le soto la Ndangaan saatee to jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be Banjul le kono. Maakoyiroo miŋ naa feŋ na ɲiŋ taa doo wo le mu sukuroolu ti, aniŋ jaboolu niŋ ɲiŋ domori feŋolu doroŋ. Niŋ ali ye a jiibee, waatoo tambita nuŋ, waatoo miŋ ye a loŋ ko n ka miŋ dii wo le mu ɲiŋ bulukulaŋ jooraŋolu ti, because coronavirus jankaroo kaŋ. But ɲiŋ waatoo a deemaaroo ɲiŋ a taata le fo a futata waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko n ŋa a je ko domoroo fanaŋ be kummaa la puru ka a dii moolu la, sako moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be suulariŋ a la. Wo le ye a tinna bii n naata Ndangaan jaŋ ka a je ko miŋ puru ka ɲiŋ deemaaroo dii a la. M be moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ ke kuu ti ko miŋ ye a loŋ ko bii a keta, m be a fo la i ye ala baraka baake, because i la deemaaroo, niŋ a maŋ ke i la deemaaroo ti, m be ɲiŋ miŋ kono bii, n te wo soto la. Ala baraka baake.
Man dama ko def rek mu gàtta, di leen a won ne ñun tamit ñu ngi fi taxawal Banjul City Council si njiitali Mayor Rohey Malick Lowe. Si biir loolu tey ñu ngi gërëm suñ sista bi di Fatou Rahman Coker ak tiimam ñëw fii si biir Banjul, ba pare ñëw si fu ñoo ooyee Nangaan pour jàppale leen si jamono boo xam ne moom leen nekka, jamono boo xam ne ñu ngi am feebar boo xam ne moo lëmbe àdduna bi di coronavirus. So si biir loolu lu ñoo def rek mooy dina jox Aïssatou Ndiaye bu mag mu wax yenn kaddu on behalf of jigéen yi biir Banjul.
Asalaamaaleykum, waaw, jërëjëf. Mamadou Lamine Ba, PRO BCC, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Aïssatou Ndiaye bi ma àndal bu ndaw mi nga xam ne mooy personal assistant, mu ñëw teewal fi Mayor of Banjul. Di gërëm ñi fi teew yëpp, di gërëm COVID-19 team bi. Man suma wax tey du bari, waaye dafa nekk wax ju am solo joo xam ne wax ju sedd xol la. Fatoumatta Rahman Coker ci lu yàggul daf fi taxawal EMAG. Bam taxawalee EMAG, kam ci jiital mooy Ajaratu Rohey Malick Lowe, mu def ko front cover, def ko patron yi ñu the first episode. Bam ko defee it, bañ taxawee wax ko keroog, ñëpp seen xol dafa tooy. Fatoumatta wax ba xol bi fees, mu ne man damay liggéey, waaye liggéeyuma pour am profit, damay liggéey parce que dafa nekk loo xam ne li angale naan passion la ci man, suma xol la nekk. Ma bugg a nekk ci jigéen ñi nga xam ne ñooy def loo xam ne dafay yóbbu réewi Gambia turam ca kanam. Fatoumatta bu defee loolu noonu, nit ñi ñëpp kontaan ci, mu ñëw tey def loo xam ne kenn defagu ko fi. Kenn defagu ko fi, muy jigéen di xale di ndaw, ne Man duma ñëw rek ne lii laa am de, waaye dinaa seet benn area ma jox leen dund boo xam ne dina dem ak ñoom lu yàgg. Muy fii ci Ndangaan nga xam ne mu ngi nekk gannaaw Venture. Venture gi nga xam ne gannaaw Yàlla moom lañ yaakaarangum pour ñi nga xam ne ñoom la jàngoro bi dab, ñu indi leen fi. Suñu Borom Yàlla na leen Yàlla may wér, ñu delluwaat seen sago, delluwaat ci seeni kër. Kon ci turu Lord Mayor of Banjul, maa ngi gërëm Fatoumatta Rahman Coker. Lii day Mayor of Banjul rafetlu na ko, lii day lu rëy la te duñ ko fàtte bi ilaa yawmi diin. Ndax dafa am loo xam ne su ko ay moromam defoon fi mu nekk nii, ni kon tubarkàlla macha Allah, ni kon xeex jàngoro bi sori na. Jàngoro boo koy xeex tamit, da nga gis ne dafa tënk nit ñu bari, ñii liggéeyu, ñi doon uti amuñ, ñi doon dem liggéey seen liggéey taxaw na. Nga ne yéen seen liggéey taxaw na, kon naka la ñoo dundalee suñu njaboot gi? Mu ne xaaral ma ñëw dimbale leen. Ku gis saaku yi xam ne ku jël saaku ceeb teg ko sa kër, teg bidongi diwlin, teg sukur, teg tamaate, teg lépp. Loo ci teg rek di nga am loo lekk, am loo naan. Kon Fatoumatta, maa ngi am ngërmaande goo xam ne am na fu mu tàmbalee, waaye amut fu mu yem, ci turi jigéeni Banjul yi, ci turi jigéeni Ndangaan yi. Ñoom nag dañ dem géej, waaye fekk nañ fi ñoo xam ne ñoo leen fi teewal. Maa ngi leen di gërëm, di leen santa. Xanaa rek.
Greetings to everyone that is present here today and everyone that is watching me on TV, maybe listening to me through the radio. A youth of this beautiful village called Ndangan. I call it the city village, because I believe it's in the city, so it's a city village. And with the support of Fatoumata Rahman Coker, who have already did this beautiful gesture and given us this thing, because our moms are already sitting, not doing anything. So this is a great support. Corona is something that we all have to join hands together and fight. Either you like it or not, you have to do it. So telling people to sit at one place, you have to give them what they need to sit. Already, you came and they are not around. They have started going to the river for oyster fishing. And it's a pleasure that meeting me here to speak about your good deeds that you have already did already. Only the wash hand basin is something greater than this, in fact, because people are using it perfectly. And it's for us, it's saving the people here. In fact, the children are using it. Here in Ndangan today, I believe that all Gambians have participated a lot. If this participation of Corona have to continue like the way they are doing it and do it for us next time in everything that we need, this place will be
Suñu jigéen moom tamit wax ñu on behalf of the jigéen yi ci biir dëkkuwaay bi. Soxna si, na nga def?
Jaama rek.
Tur bi?
Aysatu.
Aysatu Aysatu Jeeju, aw Joola.
Jeeju.
Ka sumay?
Ka sumay ke.
Sum sum fanfa. Boli boli.
Boli boli kay.
Ok, tey Aysatu, yow tey ban mbégte nga am, ki nga xamante ne muy doomi Banjul, di doomi Gambia, Fatoumatta Rahman Coker ak naataango mi, ñu ñëw def lii rek, jox leen ko ngeen dimbale si seen boppa. Yow lan nga am pour wax ki nga xamante ne mooy Fatoumata?
Fatoumata Coker tey moom gërëm nañ ko bu baax si taranga bu mu nu jox bi nii. Am na dara luñ ko mun a fay, because nit ki ñu ne ku la may dara si sax, danga ko war a gërëm. Waaw, bu ko xeeb, because xamuloo naka la def ba mu ko am. Kon ñu ngi koy gërëm si taranga bu mu nu jox nii trop.
Waaye kontaan ngeen trop bi ngeen recevoir li nga xamante ne mooy ay diwlin, ay saaku maalo, saaku soble, am ngeen tea, am ngeen tamit ay suukar, am ngeen tamit spaghetti. Tey kontaan ngeen daal?
Kontaan nañ bu baax a baax. Waaw.
Léegi loo ko ñaan?
Lu ñu koy ñaan kay mooy liggéeyam na dem kanam. Kan nu ma ko fi waxee rek, liggéeyam na dem kanam. Xam nga liggéey bi always dangay ñaan nit ki liggéey bi mu dem kanam, mu mun a am taxawaay. Ak ñoo xam ne tamit ñu nekk si gannaawam, ñu ko toppa, ñoom tamit seen liggéey dem kanam. Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan, di leen jaajëfal bu baax a baax, képp koo xam ne rek jëloon nga sa time di seetaan, waaye di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne mooy mayoress bu Banjul, Rohey Malick Lowe, Fatoumatta Rahman Coker, borom E-Media ak E-Mag, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la bokkal, ñu def li nga xamante ne mooy donation si tey. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax, waaye di gërëm bu baax a baax ku ci mel ni rek Alaaji Kinte, Omar, Moustapha, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Mamat, di leen gërëm bu baax a baax, di kontaan ci yéen saa su ne rek. Fatoumatta Rahman Coker, ñu ngi lay gërëm bu baax ak sa gaay yi yëpp, waa Banjul, di leen jaajëfal bu baax a baax. Seen xarit, seen soppi la woon, Lady Kanku, Madame Jagne.
This opportunity to thank people that contributed towards this. Like I said, people, I had a balance of 13,000 from a previous project. So it's like that is carried forward, and it's like those people are in this project as well. So I want to thank them and for the trust that they have in me, because, I mean, they would have insisted that they want accountability of What I am doing. So I want to thank them for the trust that they have in me. And I want to thank all Gambians for the support that they're giving to Gambians back home. And of course, I want to thank my team as well, because without them, I won't be able to achieve what I have been doing from a distance. Like Mustafa Mane, he is so great. He is behind all the charity work that I'm doing recently. He is so good and he's very understanding. And want to thank Omar Jaite, Omar, who is a health worker. He's the one who's been going around with the team and demonstrating, like, you know, sensitizing them on how to use the sanitizers and stuff like that. And Mohamed Fai, I want to thank him and his family for allowing me to be part of their life. And yeah, I want to thank my family, friends, and those who contributed towards this. May Allah reward everyone. I am so grateful. And hopefully, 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 this coronavirus will leave us in peace and go back to sender, like I usually say, if there's any sender, because it's pandemic and people, some are taking it seriously and some are taking it lightly. But recently we have come to realize that a lot of people are aware now and they are taking it very seriously. So ladies, my advice to you is, let's trade what we usually have in our bags, the perfumes, lip glosses, lipsticks, toothpicks, and all sort of things that we usually have in our bags. Let's trade them now for this. We have to have a sanitizer everywhere we go nowadays. It is a necessity. And if you can throw in wipes, because we usually have big handbags, I think we can throw in wipes as well, because we normally go out with our kids, families, so we need to, you know, wipe around us. And please, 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 my people, don't forget, social distancing is very important. We have to follow what WHO is saying, follow the rules of our country as well, because not just for them, but for our own good as well. So we have to follow the distancing. It is very important for our own good. Thank you very much once again.